Asalaamaaleykum gars yi, béggee naa leen, bàyyi nañ ci jàmm, man maa ngi ci jàmm baax, alhamdulilah. Tey dama leen di indil benn application bu ama am solo ci seen téléphone. Maanaam application bi day tax ku lay woo day wax tur bi lay woo sans nga enregistrer numéro kooku, wala ku lay woo WhatsApp wala appel normal da lay wax tur bi lay woo sans nga enregistrer numéro kooku. Tamit application bi day tax ku la woo flash, sa flash téléphone di tàkk, ak yeneen ak yeneen ci biir application bi. Seetaanal ba vidéo bi jeex pour nga mën a découvrir application boobu ak paramètres yooyu. Bu fekkee nouveau nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, activer cloche de notification bi pour vidéo bu ndugal nga bokk ci ñu koy njëkk a gis. Application bi moo nekk nii. Boo dikkee fii lay njëkk a indi. Léegi boo dikkee da ngay bës continue. Fin vidéo bi naa leen wan nan ngeen di télécharger application bi. Léegi après da ngay bës donner la permission fu bleu bi tamit. Léegi boo paree nga autoriser ko, autoriser waat ko, autoriser waat ko. Après nga bës terminer. Léegi boo bësee terminer, affaire yi day ñëw automatiquement. Léegi xaama di ko daama dindi yi ndax damaa ubbi woon application bi. Léegi boo dikkee bi ci kaw mooy identification de l'appelant, comme ça day identifier ku lay woo. Léegi da nga koy bës, da nga koy activer, oui. Léegi mu ni lampe de poche les alertes, dani comme boo ku la dee woo sa lampe torche téléphone day tàkk. Lii tamit ñi ma koy laaj bari na trop. Bii mooy comme ku lay woo sa lampe téléphone day tàkk comme iPhone. Léegi nga coché ko. Léegi deuxième bi, troisième bi mooy annonceur d'appel, ngeen coché ko tamit. Fii tamit mooy SMS, comme ku la envoyé SMS day wax turu ki la envoyé SMS sans nga am numéro. Léegi nga bës ko. Léegi ngeen dem mu yóbbu leen paramètre, ngeen autoriser ko. Léegi mu ni annonceur WhatsApp, comme sànq ni ma leen ko waxee woon, comme ku la woo WhatsApp day wax turu ki la woo te amoo numéro am sans WhatsApp wala dara. Léegi ngeen dem paramètre, ngeen paramètre ko, ngeen dem aller au paramètre, ngeen autoriser ko. Léegi après ngeen ñëw ci batterie annonceur de chargeur. Léegi comme ça bu sa téléphone dee chargé da ngay day wax comme sa batterie téléphone, annonceur beeg yooyu, boo ko dee roof ak boo ko roppeeg yëpp dala koy wan. Application bu super application en 2022, application bu am solo ci sa téléphone. Léegi bii mooy paramètres yi, annonceur, annoncer les paramètres. Da ngay dugg annoncer les paramètres. Léegi nga régler paramètres yi. Mu ni fii mooy activer l'annonceur dans quel mode. Léegi nga def ko sonnerie wala vibreur wala silencieux. Bu la loola neex rek nga koy def. Bu la neexee mën nga ko def silencieux, vibreur wala sonnerie. Léegi nga dem ci deuxième bi, annonceur des volumes. Léegi boo dikkee volume yi sës na, mën nga ko yokk comme volume bi nu muy toll, comme bu dee wax turu ki lay woo wala dara, volume bi nu muy toll, foraay bi fii nga koy kiiwee, SMS wala WhatsApp wala appel. Bu leen neexee mën ngeen koo wàññi, bu leen neexee mën ngeen koo kii. Léegi mu ni vitesse su annonceur, vitesse bi. Léegi mu la neexee mën ngeen koo gaawal, bu leen neexee mën ngeen koo yeexal. Bi ci kaw a kaw mooy très lent pour mu yeex, deuxième bi mooy lent mu yeex tuuti, troisième bi mooy par défaut, mën ngeen koo bàyyi troisième bi, quatrième bi mooy vite, cinquième bi mooy très vite. Léegi mën ngeen koo bàyyi par défaut. Léegi mu ni façon d'arrêter l'annonce. Léegi nan ngay arrêter annonce bi? Da ngay secouer sa téléphone wala nga bës bouton marche bi. Léegi dañuy bës bouton marche bi mooy gën, wala nga secouer sa téléphone. Yéenay xool ñaar yëpp boo ci def. Léegi nga def sécuriser. Après nga ñëw ci TTS réglage. Léegi fii da ngay comme sa système vocal, comme nan la koy waxee, nan la koy waxee, fi nga koy régler mooy service vocaux Google. Moom ngeen koy coché, moom kese fi nekk, ngeen coché ko. Léegi beneen bi ngeen dem langue de l'annonceur. Léegi bu fekkee da ngaa dikk nekkul français, fi nga koy defee français France. Yéenay xool langue bu leen neex, langue boo bëgg mu doon ko. Léegi ngeen def sécuriser. Bu ci suuf mu ni nga essayé ko ba xam na bu dikkee nan la koy waxee. Comme fii mu def, ñu def par exemple. Léegi da ngay def tur bu la neex, mën ngeen koo bañ a laal, exemple rek laay joxe. Léegi damay def Mohamed. Après ngeen dégg ku jigéen ki mooy wax annonce.
Mohamed.
Dégg ngeen, nii lay mel bu dikkee, nii la koy waxee.
Mohamed. Mohamed.
Après ñu génn. Léegi pare nga foofu. Léegi bu la neexee mën nga personnaliser sa appel yi, sa contact yi. Léegi da ngay bës personnaliser contact, nga bës add contact bi. Après nga tànn contact boo bëgg a personnaliser. Léegi man am naa 13 820 contact. Léegi dañuy tànn contact bu ñu bëgg a personnaliser. Léegi nan ngay personnaliser contact bi? Bu la neexee mën nga koo def mu bañ a annoncé, comme kon numéro bi bu la woowee mën naa bañ a indi annonce. Bu la neexee tamit mën nga annoncé numéro bi. Léegi ñun dañuy def numéro bi ñu annoncé ko. Léegi da ngay tàppe numéro bi nga koy annoncé.
Comme da ngay dugal numéro bi, comme kooku bu la woowee numéro bi la lay woowee. Comme nga am sa jabar wala sa kii, comme bu la woowee numéro boobu la lay woowee. Yéenay xool ban tur ngeen ciy def. Te boo ko bëggee supprimer, boo defee bëggatoo ko kii, donc boo ko bëggee supprimer da nga koy bës bu baax. Boo ko bësee bu baax nga bës supprimer. Léegi mu supprimer wu. Gis ngeen day dindeeku fii, day supprimer wu après. Annonce bi day supprimer wu. Léegi lii moo nekkoon vidéo tay bi. Bu fekkee vidéo bi neex na la, bul fàtte abonné, activer cloche de notification bi pour vidéo bu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a gis. Tamit bul fàtte partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole. Kon gars yi, ba beneen vidéo incha allah.